Ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi, li ci gën a fës, bokk na ci kilifa yu Pastef yi ñu topp di jàpp rek, ñeneen ñi di yéeg ak a wàcc ndax ay convocation, muy ci Ndakaaru ba ci région yi. Bari na ci ñoom ñu nga xamante ne ñu ngi ci loxol yoon jamono ji. Kenn ci kilifa yu Pastef ga ca Tiwaawoon di ñaawlu nag li nguur gi dëkkeek ñoom. Daa ngeen dégg Assane Diop mi jiite Pastef ga ca Tiwaawoon ci biir xibaar yi. École bi muccul benn yoon ci liy xew ci géew politique bi. Ay jàngalekat yu bari ba ci sax ay élèves teg nañu leen loxo, tax ay syndicat nekk di grève jamono ji, bëgg ñu bàyyi seen i naataangooy jàngalekat. Ca Tiwaawoon moom, élèves yuy jàngee ci benn école privée ñoo xëy daal di génn ndax dañoo bëgg ñu libéré seen benn camarade bu ñu jàpp ci manifester yi woon keroog. Classe première lay def. Ki ñàkk bakkanam fële ca Bignona moom itam ci manifester yi, moom itam élève la woon. Ba tey nag ñu ngi toog di xaar autopsie bi. Papam ne nañu leen jox seen i néew nu mu gën a gaawee. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Commission bi saytu weer wi tey ci ngoon dana daje ngir séntu bi, loolu jëm ci ndorteelu koor gi. Waaye nag kuréel gi ëmb astronautes yi nekk fii ci mim réew di Sénégal ne ñu daal weer wi dana yomb a gis lool ci kaw ñu taxaw ci boori corniche bi. Biti réew daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee. Jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci wàllum ndox mi la ñuy waxtaanee. Tey la bés bi ñu jagleel ndox ci àdduna sépp.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ca Bignona lañ koy dooree. 2 fan gannaaw ba ñu fàtte ndaw loolu di Mamadou Korka Diallo, nekkoon ak élève ci manifesté yi woon 16 ci weer wi. Néewam nag ba tey mu nga ca hôpital régional bu Ziguinchor, ñuy xaarandi autopsie bi. Procureur bu Ziguinchor sax jël na mbir mi ci loxol boppam. Boo moytuwul file ki waxtu dana def ay réquisition ci lu jëm. Lamine Ba ci leeral.
2 fan ginnaaw bi mu faatoo, kooru kii di Mamadou Korka Ba ba léegi ñoo ngi ko denc fa nga xam ne moo di morgue bu hôpital régional bu Ziguinchor. Enquête bi nag ñu ngi ñoo xamal ne jamono ji door na, donte sax ni ñu ngay xaarandi procureur mu yëkkati li nga xam ne nag moo di réquisition jagleel ko hôpital régional bu Ziguinchor ngir ñu door li nga xam ne nag moo di autopsie bi. Waaye ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan, jamono ji procureur bi dugg na ci, ndaxte am na ay actes yi nga xam ne jot na ko posé mu jëm ci wàllu dossier Mamadou Korka Ba. Enquête bi nag li muy jur ñoo ngi koy xaar bu baax a baax, ndaxte moo nar a firndeel li nga xam ne nag moom moo rey ki nga xam ne nag moo di Mamadou Korka Ba. Dina gën a leeral li ko rey, kan moo ko rey ak fan la jógee. Dossier bu war a jëm ci enquête boobee du yem ci ki nga xam ne nag moo di Mamadou Korka Ba, ndaxte beneen manifestant bi nga xam ne moo ngi woyoo tuuru Sadio Dramé, mu am 18 at, moom it am na ay gaañu gaañu yu métti yi nga xam ne jëlee na ko fa ci jour yi nga xam ne amal nañu manifester yooyee. Moom nag jamono ji ñoo ngi ko interné fa nga xam ne nag moo di centre hospitalier régional bu Ziguinchor. Procureur ci enquête bi nga xam ne dina ko ubbi na leeral moom it lan moo tax mu am gaañu gaañu bu métti boobee nga xam ne moo ngi ko jëlee ci manifestation yi. Njabootu Mamadou Korka Ba nag jamono ji li ñu bëgg mooy ne nañu ñu delloo leen li nga xam ne moo di koor gi ngir ñu mën koo denc ci li gën a gaaw. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Ki nga xamante ni moo di papay Mamadou Korka Ba di Hamidou Ba, moom itam àdduna ci. Moom nag nee na daal amul dara lu muy exiger autorités yi. Xëy na Yàlla moo ko tuddee woon nii, muy conformé wu ci ndogalu Yàlla ba noppi nag sàkku ñu jox leen seen néew nu mu gën a gaawee. Hamidou Ba, papay Mamadou Korka Ba, ci jokko beeg Mohamed Ali Mouba.
Ah, ma sama doom bi muy def terminal, mais Yàlla moo ma may, Yàlla moo ma abal, Yàlla jël na ko. Boobu man damay ñaan Yàlla pour ma jot sama niiw bi pour ma dem suur boobu kese, man dama ñaan.
Est-ce que waxtaan nga ak procureur wala dem ngeen ci autorité yi wala ñëw nañ ci yéen pour wax leen dara?
Ñoom dem naa si procureur bi démb, sama mag bi moo dem, man demuma, mais ñoom wax naa même néew bi ñun du gis néew bi tant que ñoom parewul liggéey bi. Jour bu pare liggéey bi, ñu woote borom néew bi, ñu jokko si ñu néew bi, ñoom kese ñoo wax.
Ah, def nañ autopsie wala def guñu autopsie?
Ñoom wax naa dee def autopsie, mais ñoom dee dem, ñoom jour bu dem auto defal autopsie bi. Yàlla moo ñu abal doom bi, Yàlla moo ko jël. Ñu soxla suñu problème bi pour ñu soxla suñu néew bi kese pour ñu dem suur ko.
Kaddu yi Hamidou Ba di papa ci Mamadou Korka Ba, di xale boobu ñu faat ca Bignona ci manifesté ya woon barke démb. Bokk na ci xibaar yi kilifa yu Pastef yi ñu topp di jàpp rek ay fan a ngi nii, ñeneen ñi di yéeg ak a wàcc ndax ay convocation, muy fii ci Ndakaaru ba ci sax si région yi. Bari ci ñoom ñoo nga xamante ni ba fii ñu ngi ci loxol yoon. Fama Dione.
Ñu tàmbali ko ci capitale bi, fii ci Ndakaaru. Lu ëpp 200 nit jàpp nañu leen, ñenn ñi sax ña nga Rëbës, placé nañu leen sous mandat de dépôt. Ci 200 yooyu bokk na ci activiste yi di Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax. Ñoom ñaar nag ñu leen di toppee appel à l'insurrection, woote violence jëmale ko ci institution réew mi ak atteinte à la sûreté de l'État. Ca Kër Massar Sud, maire ba di Mohamed Bilal Diatta, moom la ñu convoqué tey jii ci brigade de gendarmerie bu gox ba. Bu weesoo Ndakaaru, biir réew mi tamit bëri na ñoo xamante ni dañ leen woolu mbaa bokk ñu teg leen loxo. Ca Thiès, ñetti ndaw yu bokk ci parti Pastef ñu ngi xaar seen jugement. Ñu leen di toppee booloo di def lu ñaaw, voie de fait ak yàq alalu jàmbur. Ca Tiwaawoon, procès 12 yi nga xamante ni dañ leen a jàppoon alxamis gi ñu génn waroon na am tey, waaye dañ ko dàq ba 29, 30 mars ak 5 avril. Ca Touba, ki yor kàddu Pastef moom la ñuy woote ci suba. Ca Ziguinchor bi ñëw na ak aussi bëri na nu ñu fa tegoon loxo. Am na ci ñoo xamante ni bàyyi nañ leen ginnaaw bi ñu leen àtte ni yoon toppewul leen dara. Bu dee Bignona ak aussi ñoom délibéré ba ñu ngi koy xaar 28 mars, waaye nag am na ci ñoom juróom-ñett ñoo xamante ni ay xale lañu, tey jii lañ leen war a àtte.
Fama Dione, ci ñooñu nga lim 13 yi bokk ci Pastef ca Tiwaawun lañ leen tegee loxo. Wax nga ko, ci aju àllarba gi la ñu leen waroon a atte, waaye dañu ko dàq. La ko waral nag moo di dossier bi dañu ko dénk beneen am attekat. Benn groupe bi 27, 9 ci weeru mars bi la ñu leen di atte. Ña ca des diggante 30 fan ci weeru mars jàpp 5 avril, ci 5 fan ci weeru avril la ñu leen di atte. Kii di Assane Diop, di coordonnateur départemental bu Pastef ga ca Tivaouane, am na kàddu yu mu ci yëkkati dénk ko suñu ndaw di Maguette Sow.
L'affaire a été reportée. Ñoom Aline Badara ak quatre personnes yi mu àndaloon, ñoom le 29 prochain, mercredi prochain, incha Allah, ci lañ leen di juger. Donc en flagrant délit. Les huit personnes yi nga xam ni mooy deuxième groupe bi dañ jàppoon leen le 16, ñooñu aussi dinañ leen juger le 5 avril prochain. Il y a deux mineurs, comme vous le savez, bokkoon ci groupe yi. Deux mineurs yooyu aussi ñoom dinañ leen juger, mais le 30 lañ leen di juger, incha Allah, ndax ku ne xam na ni ñoom dañoo am seen jugement spécial.
Kon Assane Diop di coordonnateur départemental bu Pastef ga ca Tivaouane. Tivaouane googile la ñuy des, ndaxte am na ay élèves yuy jàngee ci groupe scolaire privé bi di Dabakh. Ñoom nag dañoo xëy daal di génn ci mbedd mi di manifester ne daal seen benn naataango bu nekk ci classe première te ñu téye ko 16 fan ci weeru mars la ñu bëgg ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy dootuñu dellu ca classe yay jàng. Maguette Sow.
Élèves yu groupe scolaire Dabakh xamle nañ ni duñu dellooti ci salle de classe yi fileeg bàyyiwuñu seen camarade bi ñu jàpp alxames bi ñu weesu ba tey ci manifestation yi.
Suñu xarit la, ñun mënuñoo concevoir nekk ci école bi jàng, ñu xam ni moom mi ngi ci prison, dinañ ko yàqal avenir am. Te ñu dañoo décidé arrêté cours yëpp tant que Garba génn, parce que du am deuxième semestre sans Garba. Ñu wax nee nañu dafa génn doon jënd soow, moom ak yaayam ñu jàpp nañ ko bàyyi mu génn.
Xeex bi le nag wéetuñu ci, ndax élèves yi nekk ci école élémentaire yi topp nañ leen ci ngir rek ñu bàyyi élèves yi nga xamante ne jàpp nañ leen.
Investir ci moom, bu xasee ba dem tribunal day am livre, dañ koy bindal si livre lu nekk. Mën na bu bëggee jàng wala mu bëgg liggéey si ay këram, dañ koy yàq si ay affaires yoo xam ne manifestation dañoo ñëw du jour au lendemain ba si biir kër lañ leen fekk jàppee leen. Tey jii dañoo ñëw pacifiquement ñëwaat si autorité yi, dem nañ préfecture, ñëw nañ fii nii yëpp pour wax ak ñoom, ñu def le tout ba libéré booy bi mu jàngi.
Ñu xamle nag ni politique mosul nekk yëfi Jibril Garba ba sax muy wàcc ci mbedd mi di def ay manifestation.
Ñun nous sommes non manifestants, ñun duñu, ñun politique ñu defuñu dara. Dañoo soxla suñu Garba ndax dañoo bëgg jàng. Moom mënul nekk fa li ñuy jàng, loolu àndul. Ñoo ngi xeex, ñoo ngi xuloo, ñoo ngi wax, mënuñoo jàng te ñoom kenn faalewuñu. Ñu ay politique bi suñu yoon nekk ci Sonko, suñu yoon nekk ci Macky Sall. Dañoo wax.
Procès élèves yi nag di Jibril Garba ak Abibou Ndiaye, ñu jàppandoo leen ak 11 militant Pastef yi doon manifester alxames bi ñu weesu ba tey, 30 fan ci weeru mars bi lañ koy amal. Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow, kon mu ngoog, yéen a ko déggandoo, école bi muccul benn yoon ci liy xew ci géew politique bi. Ay jàngalekat yu bari daal teg nañu leen loxo niki ay élèves, tax nag ay syndicat di grève ci jamono ji, bëgg ñu bàyyi seen i naataango yi jàngalekat yi ñu teg loxo. Ci syndicat yooyu bokk na ci SAEMS mi nga xamante ni dafay observer journée morte ni ki tey ci àllarba gi. El Hadji Malick Youm mooy secrétaire général national ba, ñu teewlu ko.
SAEMS dafa am benn journée bu nu décrété boo xam dañ ko tuddee journée morte, maanaam njàng du am ci l'école Sénégal yi. Li tax nag ñu def ko mooy dañu seetlu ne fan yi weesu am na sunu naataango jàngalekat yu bëri yoo xam ne caabi daf leen féete gannaaw. Ñu ne kon dañ ko def ngir am taxawaay bu nuy wane ci seen wet ñoom, ngir gën a feddali nu suñu jàppale gun leen di jàppale, ndax jàpp nañ ne tey dafa war a am taxawaay bu ñu nga xam ne suñu syndicat daf ko war a am en tant que membre société civile, muy mission d'alerte et de veille, ngir ñu mën a sàmm li nga xam ne mooy àq ak yelleefu képp ku di citoyen. Et ci loolu la ñuy fàttali ne ci biir liberté individuelle ak collective yooyu nga xam ne moom la ñu war a sàmm, daf ci am yu am solo. Benn bi ñu koy tuddee maanaam liberté de marché, beneen bi ñu koy tuddee liberté d'expression, maanaam nit ki dafa war a am cëggal guyam ci wax li nga xam ne mooy xalaatam ci réew mi. Ñu war ko bàyyi tamit ci teeyu bakkenam, bu waree dox doxu ñaxtu mu mën ko def. Ñu jàpp ne loolu kon tey ñun en tant que syndicat dañu war a taxaw gën a xeex ngir loolu gën a ñoŋ ci mim réew et ñu gën a respecter principe bu tamit état de droit. Loolu tamit ñu toftal ci ne tey bokk na ci li tax ñu def journée boobu ngir gën a jàppale tamit sunu camarades yi nga xam ne ay professeur de philosophie la, nga xam ne seen tàggat dafa tàggatémbe fële ca FASTEF, boole ci tamit décisionnaires yi nga xam ne nii tey dañuy xaar ñu gën a nongal seen statut bi nga xam ne dafa tàggatémbe, ndax benn décret bu ñu leen war a signal boobu ba léegi maanaam administration bi signé ko. Ñu jàpp ne kon loolu yépp mooy taxawaayu SAEMS ngir gën a feddali xeex bi ñuy xeex ngir état de droit mën a gën a am Sénégal.
Kaddu yi El Hadj Malick Youm, di secrétaire général national bu syndicat bi di SAEMS. Nu nu mën a def ba xàjjale politique beeg njàng mi, wala bokk njàng mi ci classe yi? Loolee nag lu war a mën a nekk la, ndax lu tegu ci yoon la ñuy wax ci wàllum politique politicienne ci kanamu élèves yi? Déedéet, bu ñu sukkandikoo ci ay jàngalekat yi ki élèves yi ñu fekk ci benn établissement boo xamante ni ñoom itam ñu ngi ci grève ba. Li ñu bëgg daal mooy ñu fexe xàjjatle politique beeg njàng meeg njàngale bi. Kumba Sanjaan Fay.
Ci lycée Maurice Delafosse, élèves yi bëri lool ci bunt bi, jànguñu, dañuy grève tey. Fan yi yëpp ñu bokk ci école yi débrayage, grève totale wala journée morte ak nu ñu ko mën a tuddee. Enseignants yi nekkuñu ci salle de classe yi. Gannaaw woote syndicat yi ngànk njàng mekk njàngale mi, ay jàngalekat amaat beneen casquette politique wala activiste, dañuy gën di fës ci salle de classe yi, di wax sax politique, bañ a yem ci programme bi. Mamadou Cissé Kane élève la ci classe terminale.
Topp programme, parce que lenn moo ñu fi indi, sàkku xam-xam boo xam ne dinañu mën permettre ñu mën affronter vie bi. Mënuñu fi nekk di wax ay politique de parti bi wala parti bi, parce que loolu intéressé wuñu.
Naataangoom bi.
Mariam Dianké Biaye, terminale S2.
En classe de Moom mu gis ne ñoom mënuñu sax maîtriser programme bi yëpp ndax ni mu bëree, xelam mënta nangu ñuy jëlaat ci seeni waxtu di leen wax leneen loolu li ñu war a jàng.
Am na prof yoo xamante ne au lieu que ñu ñëw jàngal ñu, ñoom dañuy décider nekk ay homme politique, di dem def ji ay réunion au lieu que ñu ñëw defal ñu cours. Loolu rek ñun ñoo ngi nii, suñ programme bi c'est assez. Faut voir que SVT am nañ 30 chapitres, duñu xool ci loolu, ñoom dañuy xool daal seen intérêt, yaa ngi comprendre.
Lu mu ci mën a doon, Mamadou Cissé moom gis ne moom ñi koy jàngal duñu woo benn ndongo ñuy jël position ci xeexoo gi ñu nemmeeku ci langue politique gi. Seeni professeur dañ leen di sax sensibiliser ngir ñuy moytu di bokk ci ay manifestation.
Li ñu wax mooy manifestation ku ci dugg ba dara dara dal la ci, ndogal dal la ci, après yow sa responsabilité la, parce que gis ñu si bëri, jeunes ñu si bëri ñu siy perdre seen vie wala ñu siy perdre seen leneen ak leneen, après ñoom lay concerné.
Jàngalekat gi.
Monsieur Dieng, prof de français au lycée mixte Maurice Delafosse.
Ci xalaatam, wax waxu politique politicienne wala di wane foo fare ci kanamu ndongo yi, loolee dañu koy aaye.
Position ci wàllu politique ci classe, loolu lu ñu war a xoolaat la. Xëy na nag am na yenn matières yu waa xam si dinañ jàngale politique, lu mel ne ay philosophie ak leneen nga xam dinañ jàngale état. Bu boobaa élève bi man nga ko expliquer lan mooy état, lan mooy politique, loolu moom vraiment c'est légitime. Maintenant li ma dul nangu rek mooy yow nga taxaw ci kanamu ay élèves far ba ñëpp xam ne da nga far. Loolu c'est pas objectif. Yow da nga war a neutre, da nga war a tëddee njaaxaanaay.
Moom muy woo naataangoom jàngalekat yi nekk it ay politique ñu mën a ràññetle, jëlit seen responsabilité, ndax engagé wu ci politique mën naa ànd ak yeneen yum la mën a jural.
Kumba Sanjaan Faye. Docteur Babacar Niang ñu ngi koy xaarandi ci sûreté urbaine fileeg ci kanam. Moom nag directeur suma assistance, ñu ngi koy teg loxo ni ki démb ca Medina Ndiathbé, nekk ci arrondissement bu Kaskas, département bu Podor, région bu Saint-Louis. Moom médecin bi nag di docteur Babacar Niang, ñu ngi ko teg loxo gannaaw ab avis de recherche jëmee ci moom. SAMES daal di yëkkati kaddu ci teg gi ñu teg loxo ay médecin fii ci mim réew te dara waralu lu mbiri politique.
Moom nag waa SAMES dañoo jàpp ne loolu harcèlement la. Mamadou Demba Ndour mi secrétaire général ba nee na daal daañu def seen kem kattan ba ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi leen di convoqué ci jamono ji ñu jàppale leen. SAMES dogu na ngir daal nekk seen wet ba ñu mënee ndoo xeex bi, ndaxte dañ gis ne daal lii dara la lalu ko lu dul mbiri politique. Mamadou Demba Ndour ci jokko bekk Nafissatou Sila.
Depuis 3 fan fi mu toll nii, ñu ngi woo di convoqué ay agent de santé, di leen di jaabanteloo police, bàyyi loo leen seen ay malade ñuy dem di ñëw, ba ñu ciy procédé sax ay arrestation ci ay médecins. Ñun nag li ñuy wax dafa leer: ku nekk na nga def sa liggéey bu ñu bëggee dëkk bi dox. Médecin rôle am mooy ku soxla, ku tawat soxla mu assister la, mu assister la. Koo mënti doon, amul opposant, amul nitu pouvoir. Mënuñu nangu ñu continuer di caxat caxatee médecins yi seen àq ak seen yeleef. Te loolu nag dinañ ci wax wax ju leer, mënul wëy. Bu fekkente ne médecin il représente, il a toutes les garanties de représentativité, mënul daw, mënul dem fenn. Nañ ko déglu ci niñ ko war a dégloo te bàyyi xoxotal bi. C'est-à-dire fi mu toll nii, il faut que nit ñi xam ne ku nekk réew bu ñu bëggee mu dox na ku nekk respecté li mu war a def. Parce que yow jël nga nit, faj nga ko, chaque jour ñu oo la fii, oo la fële, di la xoxotal, loolu mënul continuer. Bu ñu bëggee jàmm, ñëpp na ci jàmm, na ku nekk respecté li la yoon may. Ñu bëgg la ci xoxotal, ay arrestation, ay convocation yu dul jeex, ay intimidation, ñun duñu ko nangu. Léegi nag ñun ñu ngi déglu xam lan moo ne ci dossier bi. En fonction de li ne ci dossier bi, dinañ xam ni ñuy taxawee. Ñun syndicat, li gën a ñàkk a yenu maanaa mooy nga woo agent de santé di ko déglu ci liggéeyam, di ko naan ban parti politique nga bokk. Loolu je pense que ci dëkk buy dox na mu war a doxee, kenn waru ko nangu. Médecin nit la, bu ko neexee mu bokk ci tarixa, bu ko neexee mu bokk ci parti politique, bu ko neexee mu bokk ci syndicat, mais ci biir liggéeyam amu ci mbokk, amu ci syndicat, amu ci tarixa, amu ci parti politique. Ay waxu caaxaan la yoo xamante ne ñun duñ ko sax nangu muy.
Mu ngoog, mu doonoon kàddu yi Mamadou Demba Ndour di secrétaire général u syndicat bi di SAMES, di syndicat gi ëmb médecins yi ci réew mi. Ñu wax ci wàllum paj mi ba léegi ak cancer du col de l'utérus ak cancer du sein, mu di cancer ween wi ñaa, mu di cancer yoo xamante ni bari nañu lool ci jamono ji ci Thiès, yokk ci sax ñamuy faat bari na fa lool. Am na ay patients yoo bari yoo xamante ni daal dañu gis ni ñoom ci ñoom am nañu cancer yooyu le, mu di col de l'utérus wala boog cancer du sein, mais problème bi mooy dañoo daw bañ a cee ñëw faju si. Loolu nag tax ki nga xamante ni moo di Tening Faye, di ki ñu toftal ci gouverneur bu Thiès, ne jaaxle na lool ci jamono ji bay sàkku ndimbal ngir ñi nga xamante ni ña nga Thiès te amee cancer yooyu ñu ñëw faju si. Cheikh Anta Diop.
Mënuñoo toog benn fan te dépisté wuñu gis jigéen ju am jàngoro ji di cancer bi jàpp butitu njurukaay wala ween fii ci centre de santé bu Thiès. Xayma bi nag jéggi na dayo ba tax Tening Faye di adjointe au gouverneur bu région bu Thiès am tiitaange di sàkku nag ci jigéen ñi ñu dem di xool seen wérgu yaram.
Mooy cancer bi nekk ci buritu njurukaayu jigéen, waaye tamit dépister cancer ween, parce que gis nañu ne ñaari cancer yooyu noonu day indi njàqare lool ci biir kër yi. Ku ko xes ba am, buñ ko dépister, amaana paj gi cher na lool ba nga xamante ne ñenn ñu bëri duñu mën a attan paj. Ñëw ànd ak jigéen ñi pour que ñu mën a fexe ba dàq dee gi nga xam ne gis nañ ko au niveau de la région te mu jógee ci ñaari cancer yooyu noonu, mu wàññeeku bu baax a baax.
Madame Dioum di Abi Diallo, di sage femme d'état fii ci centre de santé bu Thiès, ne nag jigéen ñu ci bëri de dañ leen xool ñu am doomu jàngoro ji, waaye buñ leen woowee dootuñu ñëw, dañuy daw.
Am na ak femmes yoo xam dépisté nañ leen, jël seen ay coordonnées, biñ leen woowee pour jël seen résultat ñëwuñu. Ñooñu ñàkk xam weesuwul loolu. Te vraiment on a eu des cas de cancer yoo xam ni jusqu'à présent femmes yi ñëwuñu jël seen résultat. Donc loolu mu nekk ay manquement yoo xam ne defe naa ñàkk xam moo ko waral.
Mbir mi jéggi dayo lool ba tax na kuréel gi ëmb jigéen ñi liggéey ci ministère de l'Économie et des Finances fii ci diwaanu Thiès ne nag dugal nañ ci seen loxo ngir jàppale jigéen ñi. Roxee Gassama.
Dañoo jóg war a apporter lépp loo xamante ni suñu war nañ cee mën a jàllale suñu loxo jëm cee yëngu pour population yi mën a am jàmm.
Ñàkk xam jàngoro ji ak nag xam ko ba pare nag di ko nëbb, loolee jamono yi mi ngi indi loraange bu mag a mag fii ci diwaanu Thiès, di ko waa kër docteur xamale. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu dem ca Kaolack. Foofu nag coow li dox diggante maire ba di Serigne Mboup ak ñenn ci ay liggéeykatam, daanaka daal pënd mi wuree gut, ndaxte benn camp, ñaari camp yi yëpp kenn bëggul may sa morom dara. Muy situation boo xam ne jaaxal na lool doomu Kaolack ya nga xamante ni ñoo fa fal Serigne Mboup. Ñenn ci ñoom ñu ngi sàkku ci muy maire baak ña nekk ña fay liggéey ngir rek ñu ànd ak responsabilité ngir njëriñal Kaolack. Li ñu bëgg mooy ñu soobu ci waxtaan, waxtaan woo xamante ni ci dëgg lay lalu. Fatou Mbow.
Mu daal di jaxasoo loolu ca mairie bu Kaolack mi nga xamante ne mu ngi ci làmmiñu ku nekk, ku nekk ak ni nga ko gisee. Bu ñenn ñi nag di respecter position Serigne Mboup, donte ni sax ànduñu moom, ñeneen ñi nag di soutenir bu baax a baax revendication yi la liggéeykat.
Wax dëgg dara baaxul, loolu baaxul, ñaaw ñaaw na torop.
Liggéeykat dañoo war a ñëw liggéey si seen ñaxtu, mais sànni xeer ne kenn du fi liggéey, loolu du yoon.
Day war metti lool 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 lool. Sëriñ boobu li ñu bëgg lañ xamul. Franchement dafa bett waa Kaolack.
Teg nit ku yelloog place am ci bërëbu liggéeykaayam di conviction bu baax a baax bi leen ndaw di Omar Gueye, moom mi nag di sàkku ci maire bu dëkk bi mu daal di xoolaat liggéey bi ci biir municipalité bi.
Parce que fi mu teg ñii war nañ faa teg, parce que ñi moom place ñi ko yellool ñu ngi fi toog pour lan? Parce que xamuñ ñi fi teg, xamuñ dara. Certificat de mariage 2 mois maa ko la jënd, mënu ma ko am, parce que fi ñu war a jaar ak li ñu war a def xamuñ ko. Sëriñ luy problème am lan mooy problème mu sëriñ? Extrait bu ñu fi defar, bu ñu koy yóbboo ñu ne baaxul. Résidence sax mënuñ ko defar. Kon lii problème sëriñ, kon su mënul day bàyyi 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 ñu mën ñu def.
Abdou Khadre moom di ab jakartamaan di xamle ne dañoo war a toog amal lii di waxtaan ngir jàmm mën a dellusiwaat ci biir bërëb bi.
Nañ ko waxtaanee, xam nga, parce que maanaam jàmm moo gën ay, xam nga, lépp loo gis pour man waxtaan moo koy réglé.
Fii ci Kaolack, ku nekk ngi wax rapport de force bu dox ci digganteeg liggéeykat yi ak maire bi di Serigne Mboup, tax ba ñuy sàkku ci ñoom ñu daal di teg lépp ci suuf ngir sàmm intérêt askan wi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, jërëjëf. Commission bi seen saytu weer wi tey ci ngoon dana daje ngir rek séentu bi. Xam naa xibaar la boo xamante ne du neex Aliou Ba mële, waaye daal loolu dafa jëm ci ndortelu koor gi. Waaye kuréel gi nga xamante ni moo ëmb astronaute yi nekk fii ci mim réew nee nañu daal weer wi ci lu yomb daanu ko mën a gis ci bu fekkee ne dañoo taxawee ci booru corniche bi. Foofu sax nag am na ñu fay taxaw. 22 simili gannaaw benn waxtu.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu tàmbalee ko ca Mauritanie, atte gi ñuy atte kii di ka fa newoon njiitu réew ma di Mohamed Ould Abdel Aziz, dàqati nanu ko.
Dàq nañu ko ba 6 weer, 6 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal. Loole nag gannaaw bi seen avocat jógee ca audience yu lundi ak talaata. Ñoom nag li ñuy ñaawlu moo di article 47 bu loi bi jëm ci wàllum xeex corruption, ñu ne méngoowul ak constitution. Mu ne nag ñaareel bi yoon bi ñu dàq procès boobee door 25 fan ci weeru janvier gi ñu weesu. Njiitu réew Mauritanie ba woon di Mohamed Ould Abdel Aziz, ñu koy toppee corruption, blanchiment ak jël alalu askan wi, mu weddi tuuma yooyu.
Ñu dem ca Tchad. Foofu nag am na lu ëpp 400 ci ay rebelle yu bokk ci FACT. Tribunal daan na leen li des ci seen dund ca kaso ba lañ koy toog.
Condamnation ngirug ndun ndax génn ko àdduna njiitu réew ma woon Idriss Déby Itno ci atub 2020, 2021. 20 nit nag bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen i kër. Procès bi door 13 fan ci weeru février gi ñu weesu. Kenn fekkewu ko nag, amul benn média indépendant ba fa fekkee audience ya nga xamante ne ñu ngi amee ca chambre criminelle bu cour d'appel bu N'Djamena ci biir kasob Klessoum, soriantoog digg capital bi lu tolloog 20 kilomètres. Ca Éthiopie moom, parlement ba génne na TPLF di parti yu rebelle Tigré yi ci liste ñu jàppee woon ne ay parti terroriste. Loolee nag ñi nga xam ne moo di chambre basse bu parlement bu Éthiopie, ci page Facebook am la ko jaarale. Front de libération du peuple Tigré liñ ko dugaloon ci liste terroriste yi 6 fan ci weeru mai atum 2021, ay weer gannaaw ñuy am jafe-jafe ak gouvernement fédéral ba. Jafe-jafe yooyu nag li tax sax mu jeex ñu bu ñu signé ab accord de paix ci weeru novembre gi ñu weesu. Ca Maroc la ñuy dem. Foofee am nañ yéene bu am solo ci wàllum secteur touristique. Maroc nag bëgg ci atum 2026 dalal lu toll ci 17 million ci ay touristes. Loolee tax nag teg nañ ci taabal ba 6 milliard ak li topp ci diram. Ñu déglu ministre bu Maroc mi yor tourisme, Fatim Zahra Amor, ci micro Khadim Mbaye.
Aujourd'hui, donc, nous avons eu un débat extrêmement enrichissant sur la nouvelle vision.
Dañoo ñëwoon waxtaane li nga xam ni moo di secteur tourisme, mu nekk secteur bu am solo, te it ñu fas yéene ko suqali ci atum 2023, atum 2026. Ci loolee teg nan benn enveloppe bu am solo bu toll ci 6,2 milliards ci suñuy koppar ngir rek secteur bi gën a mën a am doole bu baax a baax. Yeneen i jéego yu am solo dinañ ko teg ngir mën a am bu baax li nga xam ni moom la ñuy séenu ci li ñu fas yéene def.
Fi mu ne nii nag, Maroc dafa nekk réew moo xam ni dañu ko gën a xam ci àdduna bi gannaaw ba gaynde yi defee ay jaloore fële nga xam ni moo di Coupe du monde ca Qatar. Ñu bëgg nag profité ci loolu ngir fexe Maroc nekk destination bi nga xam ni mooy destination bi gën a mag ci àdduna wërngal këpp.
Qualitatif et faire de notre destination une des destinations les plus importantes du monde.
Ci Maroc la ñuy des ba léegi. 10 nappkat ñoo ñàkk seeni bakkan démb ci ab bateau bu suux ca wetuk Dakhla ca Sahara occidental. Kilifa yi ne sowe nañ lu toll ci juróom. Ñu ngi wéyal opération de secours yi nag ngir gis ñaari nappkat ya nga xamante ne ba léegi xamuñu fan la ñu ne. Li waral naufrage boobee nag, Barthélemy, kenn xamagu ko jamono ji.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Équipe nationale moins de 23 ans bu Sénégal.
Effectivement, ce match est.
Waaw, match gi moom importance am kenn mënu ko naatable, ndax xam ngeen ni match gu am solo la ci qualification Coupe d'Afrique des Nations, rawatina ci Jeux olympiques. Moo tax mënut a yomb, parce que xam ngeen ni Sénégal bi joué ak Mali wala Guinée wala Mauritanie, ab derby la, te derby boo ko déggee rek mooy mënut a yomb. Waaye teewul ba tey samay gone nag daan naa leen sas kon bokk ñu am taxawaay gu am solo ngir fexe kon bokk nañu mënee am ndam. Te ci yoon googu la nga xam te ne moom lañ daal di ne itam supporters yi dañ see am solo, ba tax na ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ñaan ñu ñaanal ñu daal di ñëw stade dooleel gune yi, bu ko daal defee daal ñu mën a def résultat bi nga xamante ni danañu mën a permettre. Waaye li ci mënti am rek, liggéey bi moom def nañ ko ànd seeg ñi nga xamante ñoo di techniciens yi, ànd seeg ñi nga xam ñoo di waa direction technique nationale, ba tax na daal fi mu toll nii daal dara desul lu dul ñu pare daal di sóobu ci gile jongante ngir ñu daal ci mën a am ndam. Ndax liste bi nga xamante ne daal def naa ko, am naa ci yaakaar lool ni gune yi bu fekkente ne joué nañu si seeni valeur, mën nañoo am ndam suñu diggante ak Mali tey yi ci ngoon, incha Allah.
D'aller se qualifier.
Voilà, mi ngi noonu. Kon jongante googu la, incha Allah di ngeen ko mën a déglu itam en direct ci rajo Futurs Médias ci bu 19h jotee. Bu loolu weesoo, Barthélemy, ñu daal di wax ci leneen.
Waaw, mu di basket bi nga xamante ni AS Douane moom qualifié na ci beneen étape BAL bi mu di Basketball Africa League, doonte sax démb safoon na lool.
Waaye safoon na lool niñ ko waxee, waaye mujj nañoo kon bokk qualifié gannaaw ba ñu amee ndam seen digg ak US Monastir di équipe championne en titre. US Monastir bu Tunisie, AS Douane daal di ko daan ci 16 poñ. Ñoom sax donte seen ndorteel baaxul woon, AS Douane googule daal ñu amal googule jéego. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Public bu takku bootu woon ci ginnaaw AS Douane. Ci loolee rax ci dolli teewaayu ko gaynde ka Aliou Cissé yi, naka noonu secrétaire général bu FIFA di Fatma Diouf Samoura. AS Douane ca noonee la daal di fayu ci kaw équipe bi nga xamante ni moo ko génne woon ci compétition bi ci participation gu njëkk. US Monastir mi nga xam ni moo yore woon titre bi, fi mu nekk nii Douane éliminé na ko, mu di ndam loo xamante ni Mamadou Gueye Pa bi lam ca doom séntu am na ko ci.
Nekk revanche bu ma neex trop sama biir dëkk. Assistant coach Monastir bi avant le match, xam naa ne dañu ragal parce que ñëw na ba sama vestiaire daal di ma ne: "Coach, nañu ma dóor deux points rek, amul problème, man ak yow ñu dem. Je ne sais pas tricher, xaw ma loolu." Ma ne ko: "D'accord, amul problème, su jàppee loolu man dinaa si dem ba jeex de toute façon." À la mi-temps, il est revenu encore me dire la même chose. À la fin du match, il me dit: "Vraiment, tu m'as trahi. Moi, je suis un compétiteur, damay ñëw pour jouer, pour gagner." Mu nekk victoire bu ma neex trop parce que il y a 2 ans bi ñuy gagné si Kigali, ñaanu ma woon ndimbal. Kon tey jii nii doo yaakaar ne tey dama lay gagné, nga yaakaar ne je vais tendre la main. Loolu su ma ko defee damay trahir vraiment sama pays.
Moom entraîneur bu AS Douane nag daal di nay itam njukkeel naataangoom entraîneur ba nekk ca Dakar Université Club di Sir Parfait Adjivon mi nga xamante ni mi ngi woon ci wetam ngir jàppale ko.
Waaye mu nekk lu ma neex trop, ma koy remercier waat fii nii devant peuple sénégalais bi yëpp parce que c'était pas évident. Dégg na tamit lu nekk, da ngay am ñoo xam ne dañuy ànd ak yow, am ñoo xam ne ànduñ ak yow. Moom mu teg loolu yëpp daal di ñëw jox ma lépp li mu am, expérience am, dooleem, même xaalisam, xam ne man ak moom ñun ñoo bokk liggéey bi te Sénégal rek moom moo ñu tax a jóg.
Ci noone kon AS Douane dina wéyal jongante gi ne qualifié na ci quart de finale gi ñu amalee ci Kigali 21 jàpp 27 ci weeru mai. Waaye laata loolu nag, Conférence du Nil ñoom ñooy daal di jël relais bi 26 ci weeru avril jàpp 6 fan ci weeru mai ci Égypte.
Soda Thiam di ko jaajëfal ci liggéey gu am solo bi nga xamante ne jot na ko amal foofule ca Basketball Africa League. Soda, triple championne d'Afrique. Jàppale nag gannaaw ba US Monastir toogee, ñi nga xam ne ñoo di waa AS Douane rek bu Rwanda, Stade Malien ak ñi di waa ABC Fighters bu Côte d'Ivoire, ñoom ñoo jot kon bokk qualifié ci Final Four bi nga xamante ni incha Allah dinañ ko amal lu yàggul dara foofule ci Kigali di capitalu Rwanda.
Jeex na, jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Niang mi jiite suma assistance jàpp nañu ko. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ba dolli ñu ci ne ca mbir dina njaj bee ga ca Podor fa la ñu ko jàppe. Waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué woon ngir waroon ko auditionné ci événement yi fi amoon keroog alxemes. Gaa ñi demoon këram yóbbul ko convocation, toog di ko xaar, waa ji ñëw. L'Observateur nañu ci la alkaati yi xamee ne waa ji di docteur Babacar Niang àbbu na njool mi, maanaam daw na. Ñu lancé ko avis de recherche ak arrestation, mu di nañu ko wër, fu ñu ko gis jàpp ko. Yéenekaay bi nañu ci noone ci la ko gendarme yu gendarmerie bu Pété gisee ci Médina Njaj be, teg ko loxo, indi ko Ndakaaru démb ci ngoon. Mu war a dem wuy ji enquêteurs yu sûreté urbaine yi. Waa sûreté urbaine yooyee mu di gars yi commissaire Bara Sangaré. L'Observateur nee nañu convoqué woon nañu docteur Cissé ba auditionné ko. Docteur Cissé mooy médecin bi doon faj Ousmane Sonko ba mu entré suma assistance. Waaye moom docteur Cissé di médecin traitant bu Ousmane Sonko, L'Observateur nee nañu la mu wax enquêteurs yu sûreté urbaine yi, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Nee na leen mënu leen a wax lan moo dal Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko ni mu entré suma assistance ba nu mu fa génnee, doomub ni waa kinin bi gën a néew joxu ko, maanaam amul benn acte médical boo xam ne moom docteur Cissé posé na ko ci Ousmane Sonko. Lise ko nañu bari na ay lëndëm lëndëm yu am ci hospitalisation bu Ousmane Sonko. Flou total moo am ci lan moo dal dëgg-dëgg Ousmane Sonko ba taxoon mu entré suma assistance. Ba mu fa entré, ña ko doon faj, yéenekaay bi nee nañu amul kenn ci ñoom ku ñu mën a identifier jamono ji. Médecin yi nekk ci clinique suma assistance dafa liggéey, ñu xam leen fa, ñoom bañ leen laajee, li ñu wax moo di mënuñu woon am accès ci Ousmane Sonko, ndax dañu leen a joxoon ay instructions yu leen doon tere ngir ñu bañ a dugg fa Ousmane Sonko ne woon. Journal Le Quotidien xëy moom it nekk ci coow li ba di ñu wax ne médecin traitant bu Ousmane Sonko bi doon traité Ousmane Sonko nee na xamul lan moo dal Ousmane Sonko. Personnel ba ca suma assistance it, bi leen enquêteurs yi laajee, li ñu leen wax moo di ab équipe spéciale ñoo ko doon suivre moom Ousmane Sonko. Libération dañuy xibaar ne manifestation yi amoon keroog alxames ci réew mi, 16 ci weeru mars, coow li ba léegi pënd bi wuréegul. Arrestation yeeg information judiciaire yi ñoo ngi mel ni tull ak màlle. Docteur Babacar Niang borom suma assistance, gendarme yi jàpp nañu ko démb. Mohamed Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud, moom it ñi ngi ci tànki tekk loxo ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Doyen des juges ba fa nekk, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na fa 12 nit, am yeneen juróom-ñeenti nit yu mu def ci contrôle judiciaire. Ci Ndakaaru, 247 doomi aadama yi ñu fi jàppoon ci manifestation yi, ubbi ay information judiciaire ci ñoom ci la ñu jëm. Coordonnateur bu magi Pastef li Ousmane Kébé ak compagnie libé nee nañu retour de parquet la ñu am démb. Journal Bés Bi Le Jour nañu mbir yi pëcc xoo la ñu def jamono ji, ne am na ay intellectuel yu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu delloo si am xelam. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu dañuy porter plainte Ousmane Sonko. Li ñu koy toppee mooy assassinat. Enquête dina kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk, dañuy wax ne Benno Bokk Yaakaar ci tànki yóbbu Ousmane Sonko ca yoon ak ñamu àndal ci lañu jëm. Li tax nee nañu ñaar ñi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon keroog, mu di Mamadou Ly ca Médina ak Mamadou Kokh Kaba ca Bignona, waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo sooke li tax ba ñaar ñooñu ñàkk seen bakkan. Journal L'Info bind na nay mitig Ousmane Sonko woote, waa Benno Bokk Yaakaar li ñu fas yéene moo di fekk si ko ci. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Vox Populi maître Amadou Aly Kane, mooy vice président bu conseil d'administration bu RADDHO. Mi ngi wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne ni ñuy jëfandikoo doole ci kaw ay civil yu yorul ngànnaay, loolee dafay jéggi dayo, te nag na ci nit ñi def ndànk, ndax yëf yi mën naa dem ba teere ji ca kanamu Cour pénal international. Le Témoin nañu fii ci Sénégal ni ñu fi nappaaje démocratie bi ak liberté nit ñi ni mu taqee suuf tax na àdduna bi yépp ñi ngi singil Sénégal teg koy gët. Sud Quotidien mel ne ku naan ko ak ki jiite Sénégal di Macky Sall ne am na ñaari député yu fekk baax France yu saisir ministère affaires étrangères bu France ngir bëgg France xool Sénégal ak li fi xew jamono ji. Département d'État bu Amérique, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne rafetlu wuñu la am ci Sénégal ci wàllu liberté politique. Li waral àdduna bi yépp siñ fang Sénégal guddi ñu toll, journal bi nee nañu moo di mbirum droits humains ak tolluwaay gi ci réew mi jamono ji, tension politique bi am ci réew mi ak waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Waa këram yi bëgg mu doxal beneenu mandat moom Macky Sall, kenn ca ñoom di Abdoulaye Dièye, njiital mouvement Siggi Jotna. Directeur général aéroport international Blaise Diagne di AIBD, Source A nee nañu plateforme bi mu tàmbali woon, tuddee woon ko plateforme Siggi ak Macky 2024, plateforme boobee mu lancé woon doon ci wut 1 million signature ngir bëgg président Macky Sall samp ndëndëm doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne moom Abdoulaye Dièye amagum na xaat 247 000 signatures, te nee na pétition bi du ko yemal rekk ci réew mi, da ko yóbbu bitim réew ca waa diaspora ba. Diaspora boobee, journal Tribune xëy na di ñu xibaar ne président de la République Macky Sall joxe na ay instruction, maanaam santaane na ñu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi ci diaspora bi ci wàllu entrepreneuriat féminin. Soxna Naata Samb mi jiite FAISE, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, yéenekaay bi nee nañu moo ko xamle démb ci forum bu ñu doon amal ci Ndakaaru, doon ci waxtaane wàllu entrepreneuriat jigéen ñi ci diaspora bi. Ndaje mi doonoon ci teewaayu kuréel yu ci mel ne FONGIP, DER, Promise ak FNCF. Sébbi xotaan fii ci Ndakaaru, L'Observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw lu fi xew. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay moo takk ñaareel, nekk ci ak lune de miel am mook ñaareel bi, waaye moom waa ji, L'Observateur nee nañu àdduna mi ngi bëgg a yàqu ndax dafa violé rakki aawo bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gannaaw ba 36 simili bootoo ci benn waxtu, mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu dikk nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci wàllum ndox mi la ñuy waxtaanee. Fàttali ko, tey la bés bi ñu jagleel ndox ci àdduna bi. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Richard Kimpe. Monsieur Kimpe, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, Souleymane. Maa ngi nuyu seen auditeur RFM.
Ah, Barthélémy la. Yow yaay directeur des territoires ak saytu it wàllum opération ca Sen'Eau. Suñu beneen intervenant bi di Mamadou Mignane Diouf. Monsieur Diouf, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, Barthélémy, di nuyu ñu leen déglu yëpp.
Jërëjëf Diouf, yow yaay coordonnateur Forum social sénégalais. Laaj bu njëkk bi ma jagleel ko Richard Kimpe, directeur. Bu ñu waxee accès à l'eau, accès à l'eau man ci maanaam daal, ci yan ngeen di sukkandiku ba mën a natt accès googu?
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Donc accès à l'eau, nuñ koy nattee, nga xam ne ñii di liggéey, acteurs yëpp di liggéey si wàllu secteur bi, muy Sénégal ak réew yu si bëri, si ñaari fànn nañ koy nattee. Dañuy xool point d'eau bu nekk. Point d'eau mën na nekk, su dee wàllu réewu taax yi la, mun na doon branchement boo xam ne mu nekk sa kër. Su dee si gox-goxaan yi, mun na nekk ay robinet mbedd yi ak borne fontaine yooyu. Donc dañuy xool point d'eau bu nekk, ñaata nit ñoo wër point d'eau bi ak seen soriwaay ak point d'eau bi. Donc ñaari critères yooyu nañu jël pour mën a natt accès à l'eau au niveau donc voilà si.
Wa léegi chiffre bi fan la toll ci accès boobu?
Alors si wàllu périmètre urbain bi, mooy réewu taax nga xam ne moom lañ dénk Sen'Eau, mun nañ toll ne toll na si presque ci wàllu 98 % si wàllu accès.
Maanaam daal 99 %.
Waaw, presque 99 %, 98,8 %. Suñ koy nar a virgule bi peut-être moom may tere wax si wàllu olof bi. Mais presque 98, 99 %, voilà.
99 % ci accès bi am ngeen ko. Mais directeur, doon tey problème yaa ngi gën a, problème yi bari na de.
Non, problème yi kañ. Xanaa
Muy ci Dakar nag ba ci région yi, parce que même boo seetloo Dakar par exemple, la capitale, bari na ay quartiers yoo nga xamante ni dañuy am problème mu ndox. Ñooñu, est-ce que mën nañu tax ñuy wax accès?
Waaw, léegi accès bi nag, xam nga moo tax tool mënuñu ne accès bi 100 % la, parce que am na ay wàllu quartier yu ndaw yu des. Dañuy rappeler rek ah que 2021, nga xam ne KMS 3 bu mu démarré indi 100 000 mètres cubes supplémentaires d'eau. Problème bu yëpp bu ñu amoon si wàllu Dakar, muy Rufisque, Dakar banlieue ba Dakar ville, moo taxoon presque on avait ay lu toll si 78 quartiers yoo xam ne dañ doon manqué ndox totalement. Du ñu am ndox presque, suñu amee ba bëri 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 ay ñaari yoo waxtu la wala ñetti waxtu si guddi bi. Mais bu ñu liggéeyee, SONES liggéey investissement KMS ba ñu mettre en service, léegi mun nañu wàññi ne wàllu lu toll si presque 77 quartiers yoo xam ne moom moo des, nga xam ne ñu ngi si nar a liggéeyal. Te soo xoolee quartiers yooyu yëpp, yu si bëri ñoo wër si tuuru Mamel, mooy zone Mamel, zone Wakam bi, ay zone yenn zone Yoff yax yooyu nga xam ne réservoir de Mamel moom la leen jox ndox. Te si ñooñu nag, projet boo nga xam ne moom la ñuy usine de dessalement, nga xam ne président inauguré nañ ko wen ko si at bii passé, bu moom mën a ñëw régler de façon définitive wàllu accès ndox si gox yooyu nga xam ne moom moo des.
Usine boobu mu ngi dox wala doxul?
Ah, travaux yi démarré na, travaux yi démarré parce que usine bu takku la, ah usine boo xam ne nan na produire 100 000 mètres cubes d'eau, moo nar a yor Dakar bi yëpp si wàllu ndox. Donc travaux yi démarré na, entreprise ñu ngi sur le terrain. Am na wàllu usine bi, mais am na wàllu tam réseau bi. Soo leen seetee si Dakar tey, gis ngeen ay tuyaux yu bëri yu ñu lal si mbedd bi, ay gas yu bëri yu ñuy def, pratiquement lu toll si 316 kilomètres de réseau yi nga xam ne dañ koy yeesalaat, def ay réseau yu bees pour que usine bi mun a dugg, mun a ndox eggal ndox yi si wàllu kër yi.
D'accord, donc usine boobu bu paree moom mooy alimenter Dakar. Su ko defee ñu noppal waa Lac de Guiers, ñoom ñoo nga xamante ni ñoom itam ndox mi dalee na romb te jotuñu ci.
Waaw, loolu tam si liggéey bu ñu nekk di def la ba lu ngay woowe loolu mooy wàllu équité bu ngay wax de plus en plus. Effectivement, usines yi chaque fois day romb si ay réewu taax yoo xam ne malheureusement newuñu souvent si ay périmètres urbains wax yooyu. Mais loolu tam état mu ngi ciy liggéey ak OFOR, ñi nga xam ne ñoo ngànk wàllu hydraulique rural bi.
Pour que ay projets yu structurants, que ce soit ASG ndox Lac de Guiers bi wala yeneen ñi nga xam ne mun apporter solution tam pour accès à l'eau si gox yooyu nga yëpp nga lim.
D'accord directeur, maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Mamadou Mignane Diouf, coordonnateur Forum social sénégalais. D'abord dama lay njëkk a laaj, parce que directeur yaa ngi koy dégg sànq mu ne accès bi toll na ci 98,8 %, environ 99 %. Loolu yéen a ngi koy sentir ci terrain bi wala lu ngeen gis selon remontée information yi ngeen am?
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax Barthélémy. Defe naa chiffres yi mu joxe quand même dañ ko koy bàyyee, c'est des statistiques d'État et de gestion, mais est-ce que loolu mu ngi ci terrain bi? Defe naa ne yéen journalistes yi war ngeen mën a jóg def ko micro trottoir pour xool. Ñun li ñu xam mooy que ni ba léegi ñoo ngi jot ay plainte, ay nit ñuy joyant yi te amuñu ndox, que muy côté Parcelles Assainies, que muy côté sax biir Grand Dakar, biir Xaar Yàlla ak li ni mel.
Yoff.
Donc Yoff ak yooyu yëpp. Bon, donc même bu waxee loolu nag, mënuma wax ne loolu amul, ndax xam nga souvent ci état yi ak institution yi dañuy am seen statistiques yoo xamante ni moom ci loolu la ñuy liggéeyee. Mais est-ce que chiffres yooyu dafay méngoo ak li nga xamante ni moom la askan gi di dund? Loolu defe naa ne investigation journalistique war na ko mën a génne. Investigation micro trottoir mën na ko génne. Mais daal xam nañu ne tey jii Sénégal ba léegi xam nañ ci biir Ndakaaru ak ay goxam am na ñoo xamante ne ba tey jii ndox mi non seulement pas du teew ni mu war a teewee, mais ceeraay gi itam ak niñ ci war a yeggee ba léegi jéggi na dayoo ci loo xamante ni moo ŋànk dund. Moo taxoon depuis des années ñu ngi doon wax ne nañ fexe ba ndox mi nga xamante ni moom la Sénégalais yi di dundee mu doon loo xamante ni méngoon ak seen poche ak seen kalpe, mu yomb, mu lewet, mu baax, mu accessible.
mu accessible,
Loolu nag defe naa ne dëgg-dëgg ku ci def enquête tey, dugg ci quartier yi, dugg ci gox yi, dugg ci biir Médina, génn dem itam côté Parcelles ak Guédiawaye, da nga mun nga wax ni daal am na ñoo xamante ne tey jii chiffre boobu ñu avancé 99 % virgule mën na am ñoom waxaguñ ci. Xëy na ñu xool daal lan moo tax chiffre yooyu di circuler ba léegi, mais ci dundin bi dëgg dëgg dëgg.
Sentiruñu ko. Et pourtant bi ñuy amal fii Forum mondial de l'eau, am na ay décisions yu ñu jëloon. Décisions yooyu fu mu mujj?
Waaw, xam nga Forum mondial de l'eau, ñun dañ ne woon xëy na dina am Ndakaaru, mais amul lu muy indi Sénégal ci loo xamante ni dem na ci ay politique am ndox. Donc décision yi ñu jëloon ba tey jii, ñun dañ mës a jàpp ne yooyu décision jëloon ñu lu mel bi forum bu Marseille 2006 yu ñu mel itam jëloon ko Marrakech, forum bu fa amee woon. Donc chaque année bu amee édition forum dañu jël ay décision. Li des kay mooy que ni décision yi ñu jël ci plan gouvernemental ak institutionnel, naka la askan bi di ko jotee ba mu mun a soppi seen doxin, soppi seen dundin, soppi seen yegg ci anam yu rafet, yu sell, yu yomb ci ndox mi. Loolu nag bëggoon naa nga poser question bi waa ministère de l'eau ak waa SONES ñi nga xamante ni ñoo doon organiser forum boobu. Mais ñun biñ koy organiser ci seen wet dañu amoon forum alternatif. Di leen xamal ne li ngeen fiy waxtaanee, tant que askan bi bokk ci, teew ci, def ci xelam, bokk ci, dogal ci loxoom, li ngeen di jël ay décision mun na am xëy na te buñ tolloo.
Comme ni ko nasaraan di waxee, tout ce qui se fait sans moi.
On le fait contre moi. Donc moo tax daal dëgg-dëgg ba léegi gisaguma ci loo xamante ni indi na changement ci condition accès à l'eau ci Sénégalais yi. Mais d'accord naa itam ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ni en termes d'investissement dem ci hydraulique, bokk na ci li nga xam réew yi nga xamante ni ñoo ci gën a bénéficié wu. Dëgg-dëgg loolu paradoxe bi kay mooy li ñuy investir ci xaalis ak partenaires yi, waa Banque mondiale, waa USAID ak Union européenne, mais lu tax ba léegi ñu continuer di am ay jafe-jafe pour que ndox mi yomb, pour que ndox mi teew, pour que ndox mi sell, pour que itam ndox mi yegg fop foo xamante ni bu ko nit soxlaa mu war koo mën a fekk?
D'accord, naa dellu si yow léegi monsieur Diouf, docteur directeur. Sànq wax nga ay chiffres, mais li mu bëggoon xam surtout ba tey ci wàllu accès bi la, mooy di par rapport ak yéexte, mooy lenteur yi ñuy nemmeeku ci ñi nga xamante ni dañuy def ay demande ngir ñu brancher leen ndox. Dañuy gis ne demande bi da nga koy def, yenn saa mën nga toog ay weer, at, doo gis kenn ku wax ak yow. Loolu lan moo ko waral?
Alors soo gisee demande yi, surtout demande yu tax yu gën a yéex yi, mooy demande yi nga xam ne nit dañuy laaj ay branchements sociaux. Il faut xam ne branchements sociaux mooy loo xam ne SONES moo koy financé, mooy état bi. Donc SONES day dajale souvent ay programme.
yu bëri yoo xam ne da koy négocier ak ay partenaires. Su nit yi demee ba demande am lu mu toll wala identifier ne ay zones yoo xam ne dañu nar a renforcer réseau yooyu. Boobaa day jël benn programme, négocier si ay partenaires, ñu financer ko. Boobaa moom mu ñëw vers Sen'Eau, après def financement bi pour que branchement sociaux yi mun ko def.
D'accord, mais li ma bëggoon laaj, par exemple, boo nekkee ci benn quartier nga bëgg brancher, pour ñu brancher la, il faut que mu am un nombre assez important. Moyenne bi ñaata la?
Non, amul. C'est-à-dire su dee yow da nga bëgg am sa alalu bopp, nga yor sa xaalis bëgg a branché wu, da ngay ñëw directement nga def demande bi. Boobaa ñu defal le devis. En maximum 15 jours da ngay jot sa devis. Soo yoree alal bi, lu nga ko fay nga fay ko, ñu defal la ko. Mais comme souvent devis bi mun na tax population yu bëri daanaka seen doole jotu seen ginnaaw. Moo tax dañuy jublu souvent vers SONES pour ñu aider leen, assister leen, financer extension boobu pour muñ accès à l'eau. Loolu moo tax souvent.
Maanaam daal matériel bi ñu lay branché, yow mi demandé, yow yaa koy jënd.
Non, Sen'Eau mooy def yëpp wala SONES. C'est-à-dire su dee yow da nga am sa alal, soo ko jëndee, soo fayee SONES, Sen'Eau mooy jënd yëpp, mooy defal yëpp, defal la sa branchement. Mais comme ni ma ko waxee, Xaalis bi rek ngay indi su dee yor nga xaalis.
yow xaalis bi rek nga leen di jox.
Maintenant su dee nag da nga gis ne devis dafa cher, souvent ñu ci bëri dañuy jubal vers SONES pour que ñu bokk ci volet programme social yi, parce que programme social bi fayoo dara, 0 franc la. Yow 13 000 francs mu ngay joxe, man daanaka caution wu sa compteur rek ngay joxe presque. Caution bi ngay joxe, doo fay ci branchement dara. Donc travaux bi SONES moo koy jël intégralement en charge. Soo gisee programme bi SONES ubbi temps yi, ubbi na ci lu tollu 50 000 branchements sociaux yu mu nar a def ci programme yi di ñëw. Donc 50 000 ba 80 000 branchements si les cette année ak année bi nar a ñëwaat. Donc loolu yëpp day permettre tam favoriser accès bi, ñi nga xam ne seen dañu néew doole ñu mën accès à l'eau potable à travers ces branchements.
D'accord, merci beaucoup Richard Kimpé, ñu ngi lay gërëm, directeur des territoires ak opération bu Sen'Eau. Mamadou Mignane Diouf, ma jeexal ak yow. Coowal ndox daanaka bari na fii ci Sénégal. Wax nga ko léegi, du rek Dakar, région yi sax boo fa demee noonu la, surtout ci ville yi nga xamante ni Sen'Eau moo ko yore. Ci sa gis-gis gaa yaa ngi wax naan def nañ ci ay investissement yu bari, mais problème bi mu ngi am ba léegi, lu mel ni xaalis bi ñuy goqi bi ñuy génnee pour investissement yi, du ñu ko sentir ci terrain bi. Ci sa gis-gis, lan moo ko waral?
Waaw, dafa naa di que wax nga dëgg sànq, sama mbokk moom mu doon wax affaire branchement yi. Mais il faut que ñu xam aussi branchement yi lu tax mu cher. Ñaata lay jar? Ci loo xamante ni dañu waroon jàpp ne branchement bi dafa waroon ne pour ñëpp, branchement social. Pour ñëpp, que muy jàkka ja, que muy église ba, que muy famille ba, que muy ki dëkk Guédiawaye ak ki dëkk Pikine, ñëpp ñu waroon am droit à branchement social parce que ndox moo ngaan ko dund. Bu nu buggee branchement bi cher, dëgg la, kenn du ko mën a supporter, mais bu nu d'accord ne ni léegi SONES war na mën a supporter, SONES suñu société nationale la, kon kay nañ fexe ba am loo xamante ni dañ koy dugal ci gaf ak SONES, képp ku soxla branchement nga branché ci conditions yi nga xamante ni comme ni ñu ko waxee sax, da ngay joxe rek caution pour compteur bi. Loolu politique boobu dañ ko doon def.
Waaw, nga bañati nekk fii di xaar ay at pour ñu andil la compteur.
Loolu mooy équité sociale. Loolu mooy aussi démocratie sociale en matière d'accès à l'eau et à l'assainissement. Beneen bi itam mooy que ni lu tax bu ñu dee investir ñuy fexe di xaajale lu ñuy wooyee monde rural ak monde urbain. Lu tax tey ndox gën a cher Diofior que ci biir Ndakaaru? Lu tax ndox mi gën a cher Njolloor que ci biir Ndakaaru? Lu tax ndox mi gën a cher Diouroup ak Ñaaxaar ak Jaxaaw que boo demee Pikine wala Guédiawaye? Loolu.
Mais loolu, est-ce que du exploitation bi, maanaam les fermiers là yi nga xamante ne plus souvent ñoom ñoo koy yore?
Exactement, moo tax ñu doon wax ne ñun nañ fexe ba ñu dellu ci li nga xamante ni mooy gestion publique de l'eau, comme ni ko waa France defee, comme ni ko yeneen réew yi defee. Gestion publique boobu mooy maintenant dafay doon une gestion publique communautaire et participative. Ñu xamal nit ñi ne ndox mi ñun ñëpp ko bokk, maamu kenn moomu ko, état bi sax moomu ko, sénégalais ko bokk. Mais dafa doon foo xamante ne bu ñu ko bëggee jot ci day def ay investissement, nga gas ay forage wala nga def ay usines. Yooyu investissement itam ci suñu budget lay jógee ak budget partenaires yi. Nañ fexe donc ñu jàngal nit ñi ni ñuy sakkanalee ndox, ñu koy toppatoo, xamal leen ni képp ku fi Yàlla yoon ne nga juddu, li ñu lay njëkk a jox mooy ndox. Ku fi jeex itam sa liggéey bi de dellu ci Yàlla, li ñuy njëkk a soxla pour jébale sa borom mooy ndox mu sel ñu sang la. Ku fi naatal benn teen, benn tool wala leneen, ndox nga utiliser. Kon loolu bu amee, gestion bi
Ndox daal est au début, à la fin de tout.
Il est au début, à la fin de la vie. Le cycle de la vie dafay correspondre avec le cycle de l'eau.
Kon buñ ko jàngalee nit ñi loolu, ñu fexe nag ba gestion communautaire publique et communautaire doon loo xamante ni dafay transparence, dafay doon efficacité ci investissement yi. Ñu xool lu ñuy investir, est-ce que dañuy surfacturer, chiffres yi di augmenté wu, wala dëgg-dëgg li ñuy annoncé moom la ñuy investir? Est-ce que nag bu dee loolu la, ñu xool itam ndax lu tax alors du am efficacité ci investissement bi, ba li ñuy investir xaalis ak ni mu dayoo, lu tax du mën a feeñ ci dundu béykat bi, sàmmkat bi nga xamante ni soxla wëggal ay nagam, ay béyam ak li ni mel. Loolu mooy contradiction.
En tout cas dégg nañ sànq ci xibaar waa Ranch de Dolly di jooy ñàkkum ndox.
Voilà, donc li réglé loolu nag mooy que ni ñu fexe ba ndànk-ndànk ñu bàyyi fermiers yi ñu dellu feneen, jël leneen, mais li nga xamante ni mooy ndox doon moo loo xamante ni c'est ça la vie, état bi tegaat ci loxoom ni mu waree. Li nga xamante ni mënta ñàkk ci dund, état waru ko délégué kenn. Lépp loo xamante ni donc dafa war jëm ci foofu, état moo ci waroon teg loxoom, di ci waxtaan ak nit ñi, di leen ko xamal, di leen di sensibiliser, te ku nekk xam ne bu ma dee dund kat ci kattanu Yàlla, ndox a tax ñu toqantaalu, ndax moom la ñuy jox, moom lay teg sama làmmiñ bu ma juddoo. Bu may dellu ci Yàlla itam, ndox dong moo may gunge, de sorte que ma mun a sell dellu ci sama borom. Mais lépp mu fi lekk itam, comme muy dugub wala leneen, ndox a ko meññal. Loolu bu amee, dootuñu am ay jafe-jafe. Mais jël délégation jox ko koo xamante ni moom dafay wut bénéfice, ndax ko délégué dina am directeur, am ay chef de service, am ay secrétaire, am leneen. Mais kooku dafay fayeeku pour am investissement, am itam bénéfice yoo xamante ni dina mun a permettre moom société am dox. Société am di dox nag au détriment de accès à l'eau des populations, loolu méngoowul ak politique sociale.
D'accord, jërëjëf Mamadou Mignane Diouf, ñu ngi lay gërëm bu baax, coordonnateur Forum social sénégalais. Gërëm it Richard Kimpe di directeur des territoires et des opérations bu Sen'Eau. Mbokk yi, gërëm nañ leen, sant leen bu baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Mu doonoon gis-gis ponk mu bunc bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation El Hadji Ndiogou Diène, chef d'édition Soxna Anna Rocha. Ñu ngi leen.